Xaasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mu ne sant it in sàkkatum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Loolu tax sant mu ëpp doole ñaan, ndax sooy ñaan yaay seet la nga bëgg nga ñaan ko Yàlla, su lay dolli nag mooy seet lam lay dolli te moo la ëpp xam, moo la ëpp kàttan. Kon sant mu ëpp doole ñaan, di ñaan di rëy rëy. Sant nag day lu jafe moom, day lu yàgg a jafe, ndax wax na ko ci Alxuraan. Ndax boo gisee sunu noon bu mag boobu ba muy wax ci nun ba muy daaneel daf ne wala tajidu aksarahum shakirina, li gën a bari ci ñoom di doo leen fekk ñuy sant Yàlla. Ah, sunu borom mi tabaaraka wa taala bi mu ñëwee moom it bi muy wax dindiwut loolu kooku waxoon, ndax daf ne wa xaliilun min ibaadiya shakuur, ñu néew ci sama jàll jaamu Yàlla ñooy sant, ñu ci jaamu ñooy sant Yàlla. Kon dindiwut la kay waxoon. Kon sant moo tax may loolu lu yàgg a jafe la moom. Wante nag sunu ko Yàlla santee la tax mu sant nu ko xam na ko, war nañu koo def ndax mun nu ko ñàkk a def, mënut a ñàkk moom. Yow yaar leen mënu cee ñàkk, tuub ak sant. Loolee nga xam ne wax na ko ci, wax ne su ngeen santee ma dolli leen. Sant kon war na noo seet nan lan war a sante ak nan lan war a def ba jot ci li nga xam ne lii moom la ñu war a dolli ndollan loolu, ndax ndollan loolu moo ëpp lépp lu ñuy wax. Kon cant gi jafe na sax naam, waaye nag nan ko sàkku parce que yéene defe ni nga xam ne noonu la ko noonu la ko sante. Leen sakatum la asidanakum. Sant nag boo gisee loolu mu wax ne wa xaliilun min ibaadiya sakoor, moo tax may leen kuréel, ñaari kuréel yooyu képp ñoo am fi mu ne, xaliilun ak kasiirun. Ba dégg Alxuraan fi ne wa xaliilun min ibaadiya sakoor, ka kuréel su tuuti soosu nag moo jar laxasaayu moom bëgg caa bokk di mëni ko Yàlla moom. Xaliilun jooju mu wax moo tax moo jar laxasaayu moom ne ko danaa ci bokk. Wa xaliilun min ibaadiya sakoor moo jar laxasaayu moom ne ko ñaan suñu borom fas yéene dugg ci xaliilun jooju, ndax ku ci bokkul rek li tax mu jar laxasaay fi ne ku ci bokkul rek yaa ngi ci kasiiran ji, te kasiiran ji moom baaxul. Walaakinna aksara naas joo gis ci Alxuraan laa yaxlamuuna laa yaskuruuna laa yanxiluuna laa rek. Kon xaliiloon jooju rek moo kuréel su tuut soosu rek mooy jàmm. Nan laxasaayu ngir fas yéene bokk ci xalilun jooju, ndax ku ci bokkul rek fi ne mi ngi ci kasiiran ji, te kasiiran ji moom loolu la ci wax, wala tajidu aksarahum shaakiriin. Kuréel su tuut soose mooy xalilun joojee moo jar laxasaayu moom fas yéene nag di mel ni ko Yàlla mu dugal nu ci xalilun joojee nu ànd fa ak Sëriñ Tuubaa. Ndax dafa am xisa boo xam ne Sëñ Jaañ daf ko mas a ma ko mas nettali, muy xisa bu diis, wax ne sëriñ bi dafa wax ne nit ñi de am na ci ñoo xam ne ñii fii lañ may mujj gisee ci àdduna, ndax fa leenu jëm ëllëg yow ma xam dafa bokkut ak fii, foofu moom ku fa bokkul, koo fa bokkul fu ngeen nekk rek du ngeen gisee. Xisa bi bu diis, mu ne foofu moom koo fa bokkul fu ngeen nekk rek du ngeen gisee. Ma nettali ko benn mbàkki mbàkki bu mag, mu nettaliwaat ma ca beneen bu ko gën a dëgëralaat, wax ne soxna aw bu sa ndey sëñ Fallu dafa mas a gént ne boobu sëñ baa ngi fi, nee na mu gént yomal xiyaamati lakbar dikk, ne sëriñ bi génn. Bi sëriñ bi génnee mu gis ne ñu tuuti ñoo ne fa moom, Ne bi mu xëyee nag mu ñëw ci sëriñ bi, nettali ko boppam. Sëriñ bi ne ko: man de damaa gént gën koo xam ne gi Mbàkke daf maa jaaxal, ma bëggoon la ko wax. Mu ne ko: nu mu demee? Mu ne ko: damaa gént yow ma xiyaamat lakbar dikk, nee na nga génn, ma gis ne fa nga génn ñu tuuti ñoo topp ci ñoo nekk fa yow, te ma gis man ñi la topp ci àdduna bari lool. Ne sëriñ bi ni ko: géntoo ko noonu lay demee. Nee na ko ñooñu ngay wax ñu bari ñooñu sax mën nañoo dem àjjana moom, waaye nag fa may nekk moom ña fay mën a agsi ñu dul bari. Ma ne ko yàlla nu ci yàlla boole, yàlla nu ci yàlla boole. Waaye nag foofee mu nekk di xalilun joo mooy xalilun joojee moo wax xalilun min ibaadiya sakoor, moo tax may la moo jar laxasaayu bëgg caa bokk. Ku laxasaayu te dimbali ko yàlla itam, suñu borom moom moo xam la ku ko dimbali ko mu dimbali la, te foofu mën nu koo ñàkk. Ah, boo xamante ne bi nag yow nga xam nga ne nag foofu moom mënoo koo ñàkk, yow nga xam ne luñ la ko mën a jaayee ci àdduna jaral na lu ko, ndax ab murit lépp lu muy wax di ko def, di ci deexal dooleem, di ci def alalam, di ci def léppam, ba jóge fii ñu takki tànkam ak loxoom dem, mu laaj Sëriñ Tuubaa, ñu ne ko mënoo ko gis. Yàlla nu ci yàlla musal. Kon luy tax nu ànd ak moom rek war nañ koo jéem a xam, war nañ koo def, jeexal ci sunu lépp, ndax moom da nga mooy sunu njëriñ àdduna ak àllaxira. Ànd ga ak moom foofa nag mën naa nekk, ndax mooy li Sëriñ Abdou Lahad waxan radiyallaahu anhu ne Sëriñ Tuubaa day ña àndoon ak moom bu ñu nu ci ëppalee sunu jom moo des, waaye war naa mën a nekk, ndax moom diggante ak yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam junni at ak nangam la, te am na ci yonent Yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam loo xam ne lii ña àndoon ak moom amuñu ko woon, te loolu lépp ci yitteem rek la. Kon ñun ñi àndoon ak moom barki démb, su fekkante ne am nañ ci moom loo xam ne amuñu ko, suñ jom moo des. Kon war na noo takku laxasaayu fas yéene la ñooña amoon nu am ko. Suñ ko defee nag, ndax loolu Alxuraan wax na ko, ndax nee na wa saabixoona lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari wallaziina ittaba'uuhum bi ihsaanin ba keroog radiyallaahu anhum wa radu anhu. Ñi àndoon ak yonent Yàlla Musaa muhaajiriin ak lansaar, waaye wallaziina ittaba'uuhum bi ñi ci topp di rafetal ba nag ba saa di taxaw, bu keroogee ñooy bokk leen ndab, radiyallaahu anhum wa radu anhu. Kon jëkk gi ak mujj gi du ci dara, laxasaayu te fas yéene def li ñu digle, bàyyi li ñu tere képp mooy li nga xam ne lii moo cay tax a bokk. Ah, nga daal di gis ne kon loolu daal na lay daal mën nga cee dalal xel ci ne ànd ga ak moom mën naa nekk. Ngay dem ba mu yàgg alxuraan dellu wax la beneen aaya boo xam ne moo gën a dëgëralaat loolu. Da alxuraan di wax ne wa man yuti'i llaaha wa rasuulahu ulaa'ika ma'a llaziina an'ama llaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika rafiiqan. Ñi nga xam ne topp nañ ci yàlla ak yonent bi day bu yow ma xamee suñu borom ci ñooñu la leen di boole, siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina. Kon nga daal di xam ne kon ànd ga moom mën naa nekk, ku demul nag moo demul, waaye ko dem ànd geeg moom foofu mën naa nekk moom. Mu daal di des nag nooy def kon ba dem. Ah, nu daal di dellusiwaat ci cosaanu la sëñ bi daal di waxoon ne tuub mooy saafara si nga xam ne suñu ko nee naan dana nu wér te dara duutu nu dal. Ginnaaw xam nga nag léegi li nga bëgg, xam nga ne laxasaayu képp jëm nag ci yàlla ak liggéey ko, loola mooy tax mu boole la ak moom. Nga daal di xam ne kon nag léegi ginnaaw tuub googu mooy saafara yi nga xam ne suñu ko daan dana wér te dara duutu nu dal, nga daal tàmbali nag tuub gu sell googu. Tuub nag fas yéene nag jëf ndigal yi, bàyyi tere yi, mooy aqatu xeet yi, ndax loolu ab yonent mënu ko weesu, waxoon naa ko sànq. Nga daal di tàmbali nag amal saali wa adabun maliyu, sax nag ci li ñu digle, bàyyi li ñu tere, tuub li nga ci defoon, tàmbalee dox nag. Loo xam ci lu baax nga def ko, loo xam ci leneen nga bàyyi ko, tuub la nga ci defoon. Ndax nee na aqiqatu tawbati tarku sam bi, dëgg dëggi tuub mooy bàyyi bàkkaar bi. Saa yoo ko bàyyee ba mu bàyyi nga tàmbali tuub li nga ci defoon rek, daal di ngay dugg, daa tàmbalee dox nag, dox nag, dox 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 ci loolu tuub gun taw ba amal saali ba adabul maliyu, dox ci digal yi, bàyyi te ba mu yàgg lool. Alxuraan daal lay wax ne la wal sina amanu wa amilu saalihaati lanukaffiranna anhum sayyi'aatihim.
Ñi nga xam ne sax nañ ci gëm ak jëf ju yiw de, suñu borom jéggal na leen ñoom seeni bakkaar. Nga ne loolu de kuy tuub subaa ngoon saa yoo ko déggee kon loolu da nga dalal sa xel, nga daal di feddaliwaat sag laxasaay, soo ko dog doolee doxaat nag ci li nga doon am dox ba am loolu. Di dox nag amul saali wa adabul mali, sax ci loolu di dox di dox di dox dox ba mu yàggaat lool. Ne Alxuraan deetale wax ne la wala si na amanu wa amilu saalihaati la nudxilannahum fi saalihiina. Nga ne ah loolu day wax dëgg nag jomb na ma. La nudxilannahum fi saalihiina, nga dox bañ yow ñu la yow mii de suñu borom tabal na la ci saalihiina yi. Te ne suñu bilaat wax ne saalihiina kenn weesuwu ko moom. Wa Sakariya Muusaa wa Iisaa wa Iliyaas ne kullun mina saalihiina, saalihiina ne kenn weesuwu ko. Nga dem ba yow ba ñu ne la nudxilannahum fi saalihiina, loolu kon wax dëgg Yàlla def boo boobaa nag nga defee ne tekki sag laxasaay jë foofa nag ngay soog a riirewaat, soog a dëgëraat nag sa laxasaay nag, nga doog riir nag jëm ci la nga saxoon ba am loolu. Soo ko soog caa tàmbalee doxaat nag ci amalu saali bi adbul marliw, dox ca dox ca dox ca dox ca ba mu yàgg lool. Ndax lu mu ci doon du doon tooba saxal mbaama sulli. Yàlla moom kenn du ko ne tooba saxal mbaama sulli. Ne dafa am benn naar bu laaj suñu borom sëriñ bi ne ko maa max naa wa taqoolaa wa yuallimukumulaa. Ne su sëñ bi ne ko wa taqoolaa ba mu yàgg ba yàgg ba yàgg wa yuallimukumulaa. Waaye du doon saxal tooba saxal mbaama sulli rek. Wa taqoolaa ba mu yàgg ba yàgg ba yàgg wa yuallimukumulaa. Suñu borom daf ne ku ragal Yàlla rek suñu borom lay xamal. Ne mu ne ko maa max na, mu ne ko boo ragalee Yàlla te sax ca ba mu yàgg ba yàgg suñu borom doog laa xamal nag. Te taxlimullah moo amul fu mu yem. Mooy li ma waxoon kenn ne la daf ne wa maa utiitum min ilmin illaa xalilan, waaye nag wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiiran. Foofu kasiiran la wax, fee moom xalilan la. Taxlimullah moom moo amul fu mu yem. Nga soog a tàmbalee doxaat ca loolee ba mu yàgg ba yàgg nag ba yàgg ba ataayaati yëkkal yàq yu nag soog Alxuraan nag soxlaa indil nag fa ngay mujj ci topp ko nga doon topp xalilun joojee. Boo ca nekkee ba nga xam ne ataayaati yëkkal yow dee dikk na nag ne Alxuraan nag soog laa wax ne inna lisina amanu wa amilu saalihaati ulaa'ika hum xayrul bariyati jazaa'uhum inda rabbihim jannaatu adnin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa radiyallaahu anhum wa radu anhu zaalika liman xashiya rabbahu. Ne daraja boobu nag mooy ba fa ëpp doole, radiyallaahu anhu wa radu anhu mooy daraja ba fa ëpp doole moom, benn daraja nekkul ci kawam. Bu boobaa nag xalilun joojee nga la xasaaye woon bëggoon caa bokk fekk daan ngu ci digg ba radiyallaahu anhu wa radu anhu moom foofu mooy daraja ba fa ëpp doole. Kon Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla boole foofee ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak waa këram. Loola tax sant munta ñàkk moom, ndax loolu ab luñ ko jaayee ab murit rek jaral na ko lu ko luñ ko jaayee ab murit rek mu wëlbati ko dem bokk ca mbooloo may ànd ak Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla defal. Luñ ko jaayee ab murit rek jar na lu ko. Kon foofu it Yàlla na fi suñu borom dugal te may nu dégg ak topp te saxal nu ci ndigalam yi, musal nu ci tereem yi te jéggal nu lépp lu nu ci mos a def. Waaw, waxtu wu nekk nu sax ci fas yéene jëf li ñu digal, fas yéene bàyyi li ñu tere, te fas yéene tuub lépp loo xam ne mosoon nañ ko cee def ci rëcc rëcc. Kon foofu it ne saraa bu gudd lay doon sax, waaye da ciy am loo xam ne bu guddee ba gudd day am loo xam ne day far nëbb maanaam. Looloo tax nag nu ñu taxaw foofu seet beneen boo xam ne rek danañ ko ci mën a tegaat, waaye moom it bu dul xaj ñu bàyyi ba.
Sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la